Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu daal di dem ci notification bi ma wax tantôt. Barth nag, préfet bi notifié na ko la nga xam ni ndax jël na càkkutéefu Bayna Gueye. Xool nañ ko, xool nañ ko ba préfet jël na notification jébbal ko ko. Léegi na notification boobu, Barth su ko jotee rek na xam ne nekkatul maire de la ville de Dakar.
Non, demewut noonu de.
Noonu la demee.
Demewut noonu. Ba fi mu nekk nii mooy maire ba.
Waaw, bu ci jotee laa.
Jot na ci, bu ci jotee mooy maire ba fi mu toll Ma ni la du loolu notification bi waxut sax ci maire bi.
Bu ci jotee moom nekkatu ko sax. Ci kan la wax?
Notification bi mi ngi wax ci leneen.
Je vous déclare démissionnaire.
Te leneen la muy wax nag, bu ko doonatul ci lay doog a mën a ñàkk doon maire.
Ci leneen lan?
Maanaam buñ ko notifié, dañ naa ko mën a bokkutoo ci, maanaam ña nga xam ne ñoo ŋànk mairie bi, am na fa bokkutu fa. Après nag buñ ko fa Voilà, bokkutut foofu.
Conseil municipal.
Léegi nag lii si lii sax yëgal la rek ne ko am na benn waay bu ñëw, bu jógee sa koñ, andi na fi benn kayit, nee na daal nangam nangam, ñu xool ko, wax ko parti, jox ko kayit. Loolu saaru jox la rek. Bu ko defee mu boo xoolee ni gis naa ko. Non, lii du dara, benn waay la. Après ñu jox gars yi ñu xool, mu defaat décret, bind naa bindaat, ñu xoolaat ko ba xam ki ko yóbbu war na ko yóbbu wala mën naa am du jàll daal. Mën naa am du jàll ndax àq ak yelleefu doomu aadama nag mooy bu fekkee dañu laa notifié dara, nga xool, boo si d'accord da ngay bindaat yóbbu. Fekk fii ak yaa ngi bind di yóbbu fii ba Cour suprême. Fii ba Cour suprême bu neexee. Fii ba Cour suprême bu neexee Barthélémy Dias mu yóbbu fa mu attaqué lii.
Assane, préfet bi da ne ko boo jotee notification bi rek, maanaam Barth moom su waxee ne jot naa te tey war na def sa conférence de presse tey 16h, xam naa dina déclarer na jot na li nga xam ne moom mooy notification bi.
Waaw, waaye nag
bu ko jotee nag moom.
Bu ko neexee day def recours.
Recours fu mu koy defee?
Nga ne si yoon. Yoon amul kenn ku yoon di daan benn yoon rek mu définitif. Day def recours maire bi saa caaxaan jotaliwu leen ci de. Maire bi nee na ñëpp teg bët mais maire bi caaxaan jotaliwu leen ci. Te maire bi bu fekkee Barthélémy Dias wax ngeen ba mu mer bàyyi ko, ba mer bàyyi maire bi. Ku bokk ci ñoom lañ koy joxaat.
Ku bokk ca taxawu wala.
Man mooma sax démissionné. Maa ngi koy ñaan monsieur le maire Barthélémy Dias, maa ngi koy ñaan na démissionné, bàyyi leen ak maire bi.
Yow loo fi wax léegi?
Waaw, dama koy ñaan mu démissionné.
Ci Thierno Ali Sy loo fi wax?
Nga ne?
Thierno bi sànq ba ñuy wax, loo fi waxoon? Waru woon démissionné. Dañ ko waroon a bindal benn décret ne ko génnal ci biti. Est-ce que Barth mënoo bàyyi ñu ne ko génnal ci biti? Léegi moom damay capter léegi.
Joxe hélas.
Assane nag mënuma Day yomb nag ba ëpp.
joxe hélas, noppi na. Ñu ngi koy ñaan daal ñun mu démissionné. Na def conférence de presse ni mairie baa ngoog, bu ngeen ko mënee lekk, lekk leen ko, bu ngeen ko mënee naan, naan leen ko, sama yoon nekkatu si maire bi, dañoo ñëwoon pour dimbali ñu, ñun bëgguñu ko ñu dimbali. Ah, na bàyyi, maa ngi koy ñaan de mu démissionné, waaw.
Voilà, sa notification bi Barth jot na, excusez-moi, notification bi génn, notifié nañ ko Barth. Léegi nag su ci jotee rek mën naa ne am na sax ci commentaire ñu naan jot na ko ba signé, mais daal lu ci mënti am daal mooy que su ci jotee rek moom ba signé, jàppal ne Jeex na.
jeex na.
Waaw, xam nga àddina de, ndeysaan, am na yoo xamante ni ci àddina dalay dab te pareen saay boo seetee fugg jeunesse moo ko indil lii. Parce que Barth, man jàpp naa ni li ko indil lii yëpp tey ba mu tëb ci mairie bi nii.
Ouais.
Man jàpp naa ni tooñ guñ ko tooñoon ca jamono Ablaye Wade la. Waaye dafa génn ak fugg jeunesse jamono jooju. Maa def lii, maa def lii, dem leen xool ci hôpital yi, far Yàlla dogal am ku faatu. Mais jàpp naa ni sax bu defe naa ni gisuñu woon sax arme beeg yooyu.
Ouais.
Leneen li ko dal nag mooy Barth, Yàlla da ko àtte aussi ak sénégalais yi. Xam nga Barth nag, sénégalais yi dañu amoon ci moom cofeel. Maanaam dañu gënoon a am ci moom cofeel biñ ko gisee mu nekk ci diggante Ousmane Sonko tamit. Gars yi gën nañu am ci moom cofeel. Parce que son bu daan na toog fii ne ñaar ñi laa xam ni moom duñ mës a wor Ousmane Sonko. Muy Barthélemy ak Déthié Fall. Maanaam loolu mu waxoon dafa am sénégalais yu bari yoo xamante bi dañ ko gëmoon. Dañu gëmoon ni Barthélemy moom mooy loolu. Mais Barthélemy après dafa amee comportement boo xamante ni bi kenn comprendre tout ban façon comportement la. Moo tax li ko dal nii tey
dal ko.
Boo seetee da ngay gis ni nit ñi peut-être seen xol sax da cee féex. Maanaam parce que dafa taxaw défier leen ne leen joxu leen ma dara.
Waaw.
Lii man maa ko moom.
Man maa ko moom.
Maa ko liggéey ba ma koy liggéey boobu xawma leen. Comprendre nga? Yàgg naa nekk lii, yàgg naa nekk lii, yàgg naa lekk lii. Loolu nag naqari woon nañu baree baree bare. Mu am beneen histoire boo xam ni moom ak Bayna mii nga xam ni tey moo nekk ci mbir yi. Moo tax gis nga nit bul xeeb nit. Parce que Bayna mii bërki Dembo Njaay, gis nga jafe-jafe yi nga xam ni am na ko diggante ak Barthélemy. Te ñu nekk ay dëkkandoo. Dem na ba Bayna invité nañ ko fii benn émission talk show, mu wax ni sax seen waa koñ dañ ne ko sax génn pour mu génn koñ ba. Dem nekk ci beneen koñ parce que tension bi demee woon na noo xamante ni bi lu ne mënoon na faa xew. Bayna jàpp nañ ko fii tëj ko ne dafa amoon intention. Maanaam dañ ne dafa am yéene taal. Kii xam nga yaa ngi noonu sànq doon wax ci yéene. Te bay naa tëj nañ ko ci yéene. Maanaam te ñoo xam ne dañoo njortu sax, loolu du yéene, njortu la. Maanaam ci ñu njortu ne.
Njort nañ ñi dañoo am yéene.
Njortu nañ ñi mën ngeen a taal kër gi. Ñu tëj ko.
Ok.
Comprendre nga? Tey bay naa moomu mooy ki nga xamante ni kii tey moom ak Barth ñoo def face, moo ko génnee ci mairie ba.
Moo ko bëgg bu antoo.
Léegi Barth am na nan buñ ko notifié ba mu jot ko, am na 10 jours.
Bàyyil di caaxaan, xam nga caaxaan ci caaxaan.
Am na 10 jours après mu def recours, 10 jours.
Non, bu neexee def recours.
Am na 10 jours pour mu def recours.
Waaw, pour mu def recours, waaw. Buñ ko notifié ba pare.
Même bu defee recours, gëwma ni dina jàll parce que xam nga dafa am fooy teg recours bi. Foo koy teg. Ndaw condamné fi ko bay naa teg mooy dañ ko condamné.
Waaw.
Te buñ la kiiwee mënatoo nekk li recours bi ban sens lay am?
Gën a yàgg.
Defaat fa 10 fan.
10 fan day mat, après recours bi dañuy xaaraat bañ tontuwaat ko. Mu demaat Cour suprême, mën na fa amaat fi mu ne 2 mois.
Yaakaaruma lool de, affaire yi justice bi day dox de, Assane. Dana dox de en tout cas daal.
Tey sax war a def conférence de presse.
En tout cas daal li am solo mooy wax dëgg fa Yàlla, gis nga nit ak foo mën a toll. Rawatina politiciens yi nga xamante ne bi lépp lu ñu yor nit ñee leen ko jox. War nañu respecter nit ñi bu baax a baax. Def très attention ci yenn yi.
Waaw, loolu de am na solo.
Waaw.
Voilà.
Def très attention ci yenn yi. Tey bàyyi xel bu baax a baax nit ñi. Parce que nit ñi il faut nga di leen di bàyyi xel.
Wallaay ndeysaan.
Loolu lu am solo la.